Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi seetaan seen rajo télévision bu Asfiyahi, Asfiyahi mi ngi dellu siwaat di ànd ak ñun ci sunu bind Darsul Yawmi. Ba léegi mi ngi ànd ak ñun ci sujootu baada salaam, ndax wax na la am na 28 mbir, ñu koy wax 28 cas yoo xam ni bu la dabee ci biir julli di nga ko sujootal baada salaam. Waxoon na la ki fàtte sujoot wala mu fàtte rakka. Tey nag mi ngi àndaat ak ñun ba léegi ci ki nga xam ni dafa bàyyi sujjóot. Man taraka sujud, man taraka sujuda min arrakaati rabiati wa tazakkarahu baada salaamihi walam yutil ata bi rakaatin baada an ahrama wa sajada baada salaam. Mu ne ki nga xam ni dafa fàtte sujjóot, waaye bi mu fàttee sujjóot bi mi ngi si ñeenteelu rakkaam. Kon wax na la rakkaa fi lay fasoo. Allahu akbar, kon rakkaa bi fasu na. Subhaana rabbiyal azimi. Sami allahu liman hamida. Rabbana walaka alhamdu hamdan kasiran tayiban mubarakan fihi. Allahu akbar. Subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Allahuma igfir li warhamni warzuqni wahdini waafu anni wa aafini. Allahu akbar. Subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Mu daal di taaya ataxiyaatu lillahi ba mu jeex, mu ne assalaamu aleykum. Waaye si biir assalaamu aleykum boobu, si ñeenteelu rakkaam, mu fàttaliku ni bàyyi na benn rakka, rakka ñeenteel bi bàyyi na si sujjóot. Léegi sëlmal na, kon julli gi jeex na, te bàyyi na sujjóot boobu. Kon nan lay def? Dafay daal di kàbbar. Day def ni allahu akbar, allahu akbar. Gis kàbbar na léegi beneen kàbbar, daal di indi benn rakaa bi mu dese. Kon indiwaat na rakaa bi, allahu akbar, rakaa bi fasu na. Subhaana rabbiyal azimi. Samia allahu liman hamida hamdan kasiran tayyiban mubarakan fihi. Allahu akbar. Subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Allahumma ighfir li warhamni warzuqni wahdini wa'fu anni wa'afini. Allahu akbar. Subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Ataxiyaatu lillahi ba mu jeex. Kon indi na benn rakaa bi nga xam ni moom la fàtte sujjóotam. Kon wax na assalaamu aleykum, ndax sofaat na julli gi ci benn kàbbaru armal boo xam ni moom la yëkkatiwaat. Te kon kàbbaroon na bu njëkk tamit kàbbaru armal bi muy dugg ci julli gi. Kon day sujjóot baada salaam. Lan mooy baada salaam? Julli gi jeex na ci man. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon baada baa ngi nii, allahu akbar, ndax sujjóot bi mu bàyyi woon. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la, subhaana rabbiyal a'la. Allahu akbar. Ataxiyaatu lillahi, azakiyaatu lillahi, atayibaatu salawaatu lillahi. Assalaamu aleyka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Assalaamu aleykum, assalaamu aleykum. Kon ki bàyyi sujjóot si ñeenteelu rakkaam, mu fàttali ko ko ginnaaw bi mu sëlmalee te diir bi yàggul, dafay daal di indiwaat rakkaa bi. Buy indi rakkaa bi nag, kon dafay jug kàbbar ni allahu akbar. Da bu jeexalee rakkaa boobu mu indiwaat, mu daal di sujjóotaat ñaari sujjóot ginnaaw bi mu sëlmalee. Loolu mooy baada salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
جد بلطف.